Jël na coup ba tay daw. Coup bi Franc jël. R4 bi na téppi toj. Ma toog nii jàkkaarloog moom.
Waaw.
Man nag dama ni tey jii nag mbërëy gor.
Lay dëgg.
Franc daan nii. Kuy jàpp grand. Xoolal, dañ ñuy dimbali rek ñu wax ñu ak yow quoi.
Ah, bu jàpp
Li ci avant combat bi toujours yaa ngi wax Franc Eumeu Sène mi ngi bëri combat bu metti parce que day bëri xale boo xam ne jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo ko mën. Te tey sama biir li ma laaj ci làmb ji mooy doole feeñ na fi, ndax bi ko Eumeu Sène, bi ko Franc faaxee, Eumeu dafa dóor dënn ba dóoraale bopp bi.
Dama ne la Waaw, balaa mooy dugg ci victoire bi mu am Franc wa gore.
Continuer ci ngor gi de. Lu tax nga expliqué Franc gore?
Waaw, mais Franc mooy gor. Franc R4 bi mu R4 bi toj na ci yéen bi fii lépp a toj.
Ba loxo xaj baaraam xaj.
Yéen bi lépp a toj, baaraam xaj na ci.
Si.
Franc gëmm loolu taxaw bëreeg Eumeu Sène, jël kuwam bi mu jëlee coup bi dafa dóoraat Eumeu Sène. Damaa fii laa toog di reporter combat bi jàkkaarloog ñoom. Franc moo gore, kuy jàpp gor jàppal mbër. Billahi, kuy jàpp gor jàppal garmi, jàppal garmi yi du dugg ci géew bi.
Wane ne fi ñoo am jom.
Ñoo ñeme, ñoo wane, ñoo am jom. Franc dama ne la woon lenn rek la Franc ëppale la Eumeu Sène ci làmb ji muy doole.
Doole si.
Waaw, ba doole rek la
Te looloo
Wax nga ko léegi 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 léegi.
Franc ëpp am ëpp, wax naa ko léegi rek.
Si si si.
Doole rek la Franc ëppale Eumeu Sène te war na ko.
Waaw.
Ndax Eumeu Sène mën naa bëre, waaye lépp luy qualité lu ne ci Eumeu Sène mi ngi ci Franc. Eumeu xëy na da koo ëppale, waaye tey Franc war na ni ko maa la ëpp doole te maa gën a féete xale.
Maa gën a féete xale.
Te lii la sport de combat wax.
Sport a gagné.
Sport moo gagné ba pare, sport de combat lii la wax. Mag ak xale bu ñuy bëree, mais c'est normal xale mag bi daal.
Mais
Sport à chaque fois mu favoriser xale.
Ok, mais est-ce que man feeñ na ci jële bi? Est-ce que man feeñ na?
Man maanaam mën la yow.
Man waaw, daanu man quoi.
Daanu mën déedéet, du feeñul ci jël bi. Xam nga la ban ji la technique moo feeñ ci jël bi. Technique moo feeñ ci jël bi. Franc ak Eumeu Sène dañoo bëre technique, bëre suuf. Eumeu Sène ak Franc, Eumeu Sène mépp na mépp boo xamante ne wàcc na wàcc na wàcc na jugaat, mais Eumeu Sène foofu bu mu dóoree Franc, mais bu génnoon benn pas rek foofu toj.
Xale sax jàpp ngeen. Ci ak ba waaw.
May ko loolu. Bu may ko loolu rek.
Ah.
May leen ko mu liggéey rek.
Ah, nooto waa
Ñoo far,
Waaw, maa ko mu liggéey waaye
aja.
on est ensemble, ñoo far.
yaa ngi waaw, fi nga nekkoon noonu la, fi nga nekkoon
Waaw, gis nga boo waxee rek damay déconcentré wu.
Bu génnoon ca ak ba.
bu génnoon axe bi rek.
Bu génnoon axe bi rek Eumeu Sène defaraat combat am. May wax ak waa Pikine.
Mais est-ce que Franc may na ko loolu aussi? Parce que Franc nag mu ëltal ko.
Déedéet, parce que day ñëw mooy génn ba, mais mi ngi ñëw, moom mooy moom Franc wa nekk ci biir.
Waaw.
Moom Eumeu mi ngi jege porte bi, mi ngi jege bu baax a baax li nga xamante ne mooy lang gi.
Sa waaw, bu génnoon rek.
Tegal sa tànk ci biti, du gàcce de. Lamb la, sport a mel nii. Sport moo mel nii, ñu wàccee micro yi rek. Sport a mel nii day favoriser xale.
Ah.
Xale day am ndam ci làmb. Bu ñëwee daje koo xamante ne nii moom kookoo ko mag. Day am ci làmb. Et Franc tamit nañ waxante dëgg quoi.
Waay 15.
Quoi qu'on puisse dire tamit nag, tey jii nii Franc tamit jàmbaar la quoi.
15 combats 15.
Bëri na bëri na bëri na bëri na ak ay ndaanaan. Franc, Forza dafa mën a bëre.
Si.
Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak grand bi indi Franc. Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak Lay Ñombar mi indi Franc. Franc gëmul ku dul Lay Ñombar ci bëre ak Mbalkam ak Edouard dim la jox.
Ak mbal waaw, ñoom laa gis waa dal de.
Waaw, mais Lay Ñombar ku ko mën ci Sénégal mook Forza nuñ mujjee.
Gisuma ko. Birib yëpp.
Metti la def combat bu doy waar. Mamadou Diouf leen langal drapeau chef de l'état. Ndaan naan la bërekat la moom Franc dafa mën a bëre. Franc dafa mën a bëre, dafa am qualité mbër. Dafa am ay yu tax ñu naan mbër te dafa nekk ci Franc. Mu amaat beneen chance bu ñiy bëreeg Modou Lo, ñi bëreeg Modou Lo tey bëreeg moom. Franc daa am chance.
Merci Badou. Merci Badou. Ah.
Franc daa am chance bu ñooñu amul.
Chance bi lan la?
Muy Modou daa bëreeg ñee daan leen. Suy bëreeg ñoom.
Ayca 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 day bañ yoole mais Modou.
Waa garaaw loo baax na, mi ngi baax. Yow yaa baax.
Modou Franc fu mu jëm 15 combats.
Xam nga Franc dafa am chance bu ñiy bëreeg Modou moom te bëreeg Modou Lo amul.
Chance bi lan la?
Mooy Modou Lo daa bëreeg grand yee.
Waaw.
Bu leen daanee tey jii moom ak Franc dañuy contact. Ci biir contact bi dina am fu ñu yegg foo xam Modou naan ko bul bëreeg Eumeu Sène lii, boo ko bëreeg moom mu daan la.
Dootoo ko defati.
Waaw, ndax xam na adversaire yooyu, loolu mooy chance su Franc. Franc fan la jëm?
Waaw, 15 combats 15 victoires.
Na ñëw suñu koñ Grand Dakar ma fal ko mu bëreeg Modou Lo. Fu mu jëm fene? Maanaam pour wax ko ni yegg na.
Waaw,
Waaw, egg na.
Maanaam pour wax ko ni yegg na.
daa bëgg a tas. Waaw, daa bëgg a tas.
Franc, Lac de Guiers, Tapha Tine, Siteu, Balla Gaye.
Balla Gaye.
Sa non, Balla Gaye sax mën naa bàyyi mu sedd. Ndax Balla Gaye mën a gum na bañ a bëreeg Franc nii nii. Ndax Balla moom bu ma koy conseillé dama wax mu dem faju. C'est un champion, kooku c'est le meilleur de tous les temps.
Waay.
Nañ ko fonk. Kooku patrimoine la.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Amuñu ku dul moom, amuñu ku dul Modou Lo. Ñii ay patrimoine la, ay légende lañ ci li ñu def.
Walaay dëgg la.
Zinedine Zidane légende la. Ñun Balla Gaye ak Modou Lo, Eumeu Sène, ñii ñooy suñuy légende. Ñii lañu am. Comprendre nga?
Dama ne la Franc mi Siteu. Waaye léegi duñ def duelu séeréer.
Waaw.
Waa Joal ak waa île bi.
Lambi il.
Alaaji Medoune Diouf.
Mbaa xuloo du am.
Ana champion d'Afrique bi? Fi mu toll kuy champion d'Afrique?
Boy Niang dafa ne xelu Franc yëpp moom moo ci nekk, mais du agsi.
Moom Franc.
Non, Boy Niang ko waxoon keroog.
Franc bu ne du agsi. Bu demee ci salle de Papa Dogol fekk ko fa mu toog. Yegsi na. Waaw. Franc amatul ku Franc kuñ dox combat am ak moom mu bañ, da nga koo ragal. Champion la, xale la. Waaye waxoon naa la mbir. Franc champion la. Waaye bis bu daanee Sa Thiès laa koy nangul champion.
Du ko daan nag soobee Yàlla.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Du ko daan.
Mbasa Mbasa Modou Mbaye. Ama barke alxuraanu karim, gaynde la, champion la, jàmbaar la, duñ bàyyi. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi talaay. Mais ama tey ndam li moo ko moomoon. Billahi wallahi taala kitaabe, nañ bàyyi loolu. Max Mbargane day andi ay gàllaajam di ko jëlee ci Siteu, di ko dugal cumukaay yi.
Kon yéen seen galaaj dañ leen
Ménagère Eumeu Sène nanguwuñ ko loolu. Yaa ngi gis loolu. Eumeu Sène, Balla Gaye, Siteu, yéen a ngi gis Siteu non? Yéen a gis Max Mbargane day dem jëli gàllaaj di ko jox kii Siteu. Lan moo tax ménagère Eumeu Sène nanguwuñ ko loolu? Mais lamb nañ bàyyi parparloo bi, nañ bàyyi parparloo bi.
Jaajëf.
Ay vrai doomeeraam mooy jàmbaar.
Gàllaaj sax day am problème.
Te ñoom am na ñaar ñuy dugg.
Ñun nekkul loolu, ñun Pikine saa ñuy bëre force de l'ordre ñëpp a ñëw suñu cumbukaay, te ñun defuñu dara, ñun indiwuñu coow, indiwuñu dara.
Waa jàmbaar ay dëmm leen.
Ñun ñoo moom fii, ñun ñoo xoolal, ñun ñoo moom stade bi.
Nañu xoolaat seen doxalin, nañu xoolaat seen doxalin.
Stade bi suñu ñun ñoo ko moom. Suñu dëkk lañ ko tëgg, suñu dëkk lañ ko tëgg, mais mosoo gis waa Pikine waa indi fi coow wala mu indi fi xeex, xam nga. Mais tey jii nañ xoolaat taxawaay ñun Eumeu Sène tey jii duñ ko bañ. Mbër buy takk Pikine nekk Pikine rek mos nañu indi victoire boo xam ne ñun ñëpp kontaan nañ si, xam nga ma. Mais tey jii dañoo war a xoolaat seen taxawaay ak nu ñuy defee, parce que tey jii mënul tëgg, mën na tëgg jàmbaar, mën na tëgg jàmbaar faral Franc, loolu mën na nekk. Mais tey jii nga xool ñu ngay taxawee.
Jàmbaar dina bàyyi.
Ñun xoolal Franc mënul indi ay mystique, gaa yor ay mystique am si biir cumukaay. Ñun Eumeu Sène pour mu am sax benn biteel bu mu jox la sax lay sànni, loolu dafa ñaaw. Nañu xoolaat taxawaay ñun, xoolal dañoo bëgg rek ñu defaraat làmb ji, mais ñuy doxee du nii. Ëllëg mun na tax ñun ñu résulté, ñu ne waa Pikine fekk du noonu. Nekkul pour defet bi moo tax de, nekkul pour defet moo tax. Franc mun na daan Eumeu Sène, Franc mun na daan Eumeu Sène, Eumeu Sène mun na daan Franc. Mais tey ji xam na nga teg si cadre boo xam ne ni kenn bañ a faral kenn. Waaw, na nga teg si cadre sport quoi, mu logique. Ñun dañuy encouragé Eumeu Sène, di encouragé Pikinois ñëpp, xam nga ñun ñëpp takkaat jaaj yi. Lii du dara. Eumeu Sène jàmbaar dëgg la, jox na lamb ji ak xam bu dee entraîné na, bu dee lépp def na ko. Tey ji dañ koy jaajëfalaat rek, xam ne takkaat affaire yi métti na trop, mais jaajëf waay.
Oh, félicitations boy. Coono bi yëpp jeex na. Lii moo nekkoon coono.